Sénégal fii la ñuy jaare mën a fal ba faw. Sénégal mënuñu woon fal, folli lañ mënoon.
Dëgg la.
Ak mer.
Dëgg la.
Mere nit, xeex ko, jële ko fi, topp ay manipulation, topp ay nit. Léegi à partir de ñoom régime Pastef bii nii, ci la ñuy amee nag kii ñëw après, koo koy président Sénégal. Loolu moom man maa la ko wax, maa ne kii ñëwaat nii.
Mooy le vrai président.
mooy Koo koy vrai président Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga Sénégal dañu wax naan révolution, révolution. Sénégal ci ñoom Pastef yii nii lay amee révolution. Révolution bi ñëwagul woon rek.
Maa gëm li nga wax.
Fii nii ci ñoom Diomaye yi toog nii mel ni liveur. Ah, ñoom fii la ngay gisee vraie révolution. Ci la ñuy xam nag ñoom dañ doon wax révolution rek, waaye ci la ñuy xam lan mooy révolution dëggantaan. Xam nga Maser, man ñun bi ñu nekkee ci activisme yi, bi ñu demee ba keroog maa la koy expliqué, bi ñu demee ba xam ne commencé nañ jokkoo ak imam Alioune Badara Ndao. Après dafa am beneen vision bu ñu am ci politique bi, beneen gis-gis ne ñun diine lañ tànn quoi, ñun daal diine la ñuy xeexal. Quoi qu'il advienne, ñun bu ñu ñëwee, ñun dañuy wax ne ñun valeur la ñuy yëkkatiku, ci la ñuy taxaw, ñun diine la ñuy xeexal, ñun on préfère ñun discours prophète Mohammed sallallahu alayhi wasallam moo ñu gondi, keneen gondi wuñu. Xam nga ñun keneen gondi wuñu. Li ñu bëgg daal mooy fexe ba Sénégalais yi comprendre ne politique yi nekk ci àdduna bi yëpp, benn nit moo impressionné àdduna bi, Sidna sallallahu alayhi wasallam, te moo ko réussir nag spirituellement ak temporellement. Ñun on a compris que problème yi ñu nekk yëpp ñàkk a topp diine la. Te ñàkk a topp diine, waxuma ay nga dem jàkka ji di julli rek de, di wér dëkk, déedéet. Mooy institution yi, mooy texte yi, mooy say njiit ñi ngay fay weer bu jot, ñuy taxaw di samp réew mi ni mu war a doxee, ñi nga jox sa avenir pour ñu doxal sa réew, ñu politique politique bu méngoog sa diine ba pare taxaw si. Allemagne gii boo fa demee tey, boo demee Allemagne gii, boo demee di nga fa da ngay xool seen tey, boo fa nekkee sa diine, dañ lay dagg impôt loo xam ni sa diine lay dem.
Dëgg la, dëgg la.
Dañu respecté religion yi, respecté ku nekk religion. Mais Sénégal, tout ce qui est paperasse, institution, diine bokku ci.
Déedéet, faale ñu ko sax.
Loolu boobu ba léegi, depuis ba léegi ñu ngi koy xeex ba tey.
Faale ñu ko.
Moom laa fa parce que ma ni la ñun li ñu doon xeex loolu lañu bëggoon. Moo tax ñun bi ñoom bi ñu ñëwee, ñu waa Pastef, ñu jàpp ne ñii kat am nañu fere nañ ijji, am nañ tuuti diine, nañ ñu xaw a dimbali au moins. Bu ñu amul sax 50%, ñu au moins dañu am 10%. Moo tax man la wax naa ne man Sonko soo mu forox la ci man rek. Parce que dafa mel ni service libre la. Ñu tegal ma sàngara, teg sàngara, sàngara ak soomu forox. Du jullit laa, du ma naan sàngara. Je suis obligé ma jël soomu forox mi, dama ko doon wax tout le temps. Donc ma ni ñun dañoo amoon yaakaar ne au moins même bu dee 5% wala 6% ci religion bi, ci diine, si du ngëm-ngëm, dinañ ko am, ñu dugal ko ci institution yi. Loolu bokk na si li tax ñu ne àndoon ak ñoom. Moo tax réew mi dafa bari lu bari loo xam Sénégal dañ ko war a comprendre. Ndekete ñun Sénégal dafa tëb doon jógee ci dara ne da koy moytu, ne loolu bugg ko, tëb ne cëpp dal ciy xal, mu dese ko beneen tëb.
Muy ban?
Mooy bii nii. Xam nga ku doon tëb ne fi nga taxaw neexu la, nga dem dal fu gën a yées fi nga taxawoon, nem taxaw dal ci ka ay xal, sa beneen tëb bi mooy gën a garaaw.
Voilà, wallaay dëgg ak a leer.
Loolu moo ñu dal nii nag.
Moo fay foofu il faut nga insister fa.
Moom laa la wax ni ñun dañoo ñëw ne daaw dañu bëgg, dañoo sonn ci Sénégal ni ko France noté, ni multinationales yi séqee Sénégal, ay 250 entreprises françaises, ay Auchan, ay nangam nangam, réew moo xamante ni doomu réew mënuñoo am dara. Booy dem sax pour nga am visa France, lu nekk ngay daj. Da ngay am sa yaay sax mu feebar, nga dem pour français yi may la visa rek mu faju fa, problème bu dul jeex la. Ñu gis ni français bu ñuy dugg fii, bu ñuy ñëw duñ sax tàggu seen yaay. Xale yu ndaw ñooy ñëw yor seen passeport français di taxawaalu ci dëkk bi, yor seen xaay di fooy suñu système yi. Ñu gis ñun boobu léegi dañoo nekk ci sous domination coloniale. Économie bi tubaab bi yor ko, franc CFA, colonie franco-africaine, amuñu benn liberté. Tubaab bi jël ñu mel ni defuñu nawle pare, lu nekk ci dëkk bi ñoo ko moom. Ñu koy xeex boobu ba léegi nag, ñu gis ay africains yu bare ba dañ leen rey ci liberté Afrique. Comprendre nga, ñun bi ñu ñëwee ñu gëm une révolution ne ñun dañoo war a def rupture. Ñii ñëw nañu rupture boobu noonu nag, loolu lu mën a nekk la te day nekk, te ñun ci loolu la ñuy dox. Ñu jox leen réew mi naka de ñoom bu ñu ñëwee, ñoom waxuma la, maanaam ñoom ñooy gën a yées sax li fi nekkoon système bi. Maanaam ku dem ba yow ñu doon xaar ci yow nga tàqali ko tubaab bi, tubaab bi di la topp ngay bañ ndax li nga am ci richesse, yow nga ñëw di rampe, tubaab bi lebal la. Tubaab bi naan duñ la lebal, di la bëmax. Xam nga, est-ce que comprendre nga may expliquer ça, niveau bi ni mu baawee quoi. C'est que loolu mooy problème bi, ma sœur. Loolu mooy loolu, à chaque fois dama koy répété, di ko répété waat, di ko répété waat, di ko répété waat rek. Bu ñu demee ba di dundaat liñ dundoon, di ko dundi ci dundin bu gën a yées ni ñu ko dundee woon.
Ak a garaaw.
Mais comment, dama koy wax chaque fois nag, comment on en est arrivé là? Ci ak li fi xew musul xew dans l'histoire du Sénégal, ma sœur. 87 personnes ñoo dee. Tëdd ci bàmmeel ay doomu jàmbur, xale yu ndaw.
Ci ay fo.
Ci ay wax yoo xamante ni. Mais teg après ngay comprendre ni ndekete teguwul fenn. Ku ci gor nga am sa aqulaay taala, nga am sa xel, ngay nit, nga am loo xalaat ni yow sa bàmmeel, sa loxo ndeyjoor bi di nga ko jege naa yow. Wallahi azim, di nga taxaw nga jéggalu Sénégalais yi, nga jéggaluwaat, nga taxaw pour leeral Sénégalais yi pour ñu nekk ci yoon wi nga xamante ni jàpp nga ni mooy yoon bu baax. Devoir la si yow. Te lii ah, devoir bépp Sénégalais la de. Képp kuy Sénégalais koo xam ne même bu dee benn commentaire bu ndaw mun nga ko commenter, am nga yow devoir ci leeral Sénégalais yi bu parce que Yàlla dafa ni su ma leen gis xamalee dëgg tout le temps, ah moo ni master, tout le temps Yàlla mi ngi communiquer ak ñun. Il faut nga Sellal borom bi tuuti ngay soog a yëg communication Yàlla. Yàlla bi ko, mais góorgóorlul yow nga fexe ba communication bi mu nekk communication boo xamante ni yow da nga koy dégg. Boo ko déggee, bu ko tànqamlu.
Surtout ça, bu ko tànkamlu.
Xam nga luy problème mu gars yi? Dañuy tànqam lu dëgg. Amul kenn, même relation jëkkër ak jabar. Ma sœur, am na ci koo xamante ni xoola relation bu sincère, ah, communication bi day leer nañ. Bu sincère, communication bi day lëndëm.
Dëgg la.
Amul xaaral ma dem te ñëw. Yàlla du seetaan ku sellal, ku ko gëm, ku ko rafetal. Yàlla du ko seetaan. Yàlla mi ngi wax ak ñun anytime. Amul benn moment boo xam ni yow yaa ngi nekk si dara. Gis nga man affaire yaa ngi wax affaire Covid bi Ousmane Sonko di dem Sweet Beauté. Mais est-ce que xam nga ni man dama la xool samay vidéo, Ousmane Sonko demee Sweet Beauté, lan laa wax? Dama ne que celui qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Man loolu laa wax. Dama ni man, dama ne ñun, man mënu ma comprendre, parce que boobu gëm naa ni actuellement Macky Sall tamit cuune quoi, parce que xam nga tamit, ma sœur, dañu waxante dëgg quoi. Affaire Covid bi, affaire Sweet Beauté, ah, Ousmane Sonko tooñ nañu quoi. Ñun ñëpp xam nañ ko, war woon dem foofu. Mais pouvoir fi nekkoon aussi tooñ nañu. Xamul tax ñu tooñ ñu, ah. Mooy ñoom niñ ko doxalee. Doxal bi ñu si doxal.
Démarche moo baaxul, dëgg la.
Non, faute bu grave lañ ci def.
Dëgg la.
Léegi ñoom dañ ci, léegi nag côté bi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon côté opposition, dañu profité ci seen i faute ñoom. Xam nga def erreur ba pare, nit di la jëm a corriger injustement, yow nga ñëw profité ci faute yooyu noonu nag quoi. Ñoom loolu lañ def. Loolu nag moo indi tous les Sénégalais en erreur. Mais tey kuñ ciy topp, tey kuy mere Ousmane Sonko war ngay mais di nga mere waale pouvoir bi fi nekkoon. Parce que am lu ñu doon doxale ñoom ci responsabilité ak ci nekk.
Dëgg la.
Heure bi nii Ousmane Sonko billahi dina tal leneen lu ne fii sax naan day ndax Sénégalais yi, wala mu nekk fi di jàpp ay nit di leen tooñ ci tëj, wala fi def n'importe quoi. Sama benn sister ma ne ko man foogoon naa ni problème Sweet Beauté, parce que man dama jàpp Yàlla da ko nattoon Ousmane Sonko rek pour dindi ego bi. Parce que kenn matul aussi, ma sœur. Dama ko wax souvent, ma ni man mii tey damaa xam ni Yàlla yor na sama vidéo yoo xam bu ñu ko tegoon, maanaam man dootuma taxaw fenn di wax. Maanaam Yàlla moo xam jaamam, muy suturaal jaamam.
Dëgg la.
Yàlla du suturaal nit nga koy wommi. Mais ma ne est-ce que dëggantaan, ah, war na, man dama jàpp ne Ousmane Sonko Yàlla da ko yóbbuwoon Sweet Beauté pour dindi ego bi, mu wàññi rëy. Man dama wax naan gis nga kii bu nekkee président Sénégal wala mu ñu gérer réew mi, lii dina tax mu nekk mindaanu Sénégal. Ndax lii moom ñëpp xam nañu dafa juum. Comprendre nga? Te juumam bii nii man jàpp naa dina tax Sénégal ni ñu ko taxawoo ci juum bi mu juum, ñëpp tànqam la juum bi, gis ni li mu yanu moo ëpp doole liñ ko toppee nii. Sénégal yëpp taxaw xeexle ko ba seen doom yi di dee si bàmmeel yi. Sénégal yi taxal ko, ñii ñu tëj leen ci kaso yi, ñii ñu dagg seen i tànk, ñii tëdd ay ati ati kaso. Loolu yëpp Sénégal yi taxaw ko ci erreur am moom, te moom xam na ko. Ma ni man jàpp naa ne su faloo, jàppoon naa ne su faloo dina def leneen lu dul rëy, dina def leneen lu dul beew. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que da koo réussir moo tax. Est-ce que dégg nga wax ji? Sama système dafa intelligente. Ma ne ko lan la réussir? Mu ne ma non, li mu erreur bi mu def, moom xam na ne def na erreur, mais amul benn yoon bu ko Sénégalais yi nangu lee ne ko def nga erreur. Majorité bi yëpp ànd ak ma ne ko defoo erreur. Mu ne ma looloo tax xoola day gën a naagu, di gën a beew. Loolu moo doyaa si doomu aadama. Te pourtant loolu chaque jour dafay gën a confirmer wu quoi, day gën a confirmer wu. Mais dama ciy dégg lu nekk nga siy dégg, lu nekk nga siy dégg, Lu nekk nga siy dégg.
Lu ne.
Te vraiment wax dëgg Yàlla, moment bii ñu toll nii, waroon nañ dépasser lii nii. Sénégal waroon na romb fii quoi, waroon nañ nekk ci beneen niveau bu dul toog un an yoo xam ni suñu doom yi am ay 7 ans, 8 ans di toog ñu naan ginnaaw lu ko tëddeeg, da ko kii yeeg, dugal na ko ci jàkku seeg, def na ko li télé yi guddeeg bëccëg, imaam yeeg ñëpp nekk ci débat boo xam ni, mais débat de bas étage boo xamante ni xoolal Sénégal musul nekk ci niveau boobu. Kilifa diine di leen seetaan, ñëpp di leen seetaan, Sénégalais yi télé boo dem ñi ngi nekk ci wax yoo xamante loolu wallahi azim musul nekk sujet boo xam ne dañ ko respecté Sénégal. Du lu ñuy wax ci ay plateau télé, du ñu wax fenn, mu ñu nekk ci, nekk nañ ci presque 3 ans yoo xam kenn déggul. Mais tey wax dëgg Yàlla, bu ñu ñëwaatee bëgg fi indiwaat loolu, ñu dem ba Ndeye Khady Ndiaye taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi ne man maa téye Sénégal man.
Loolu insistel foofu.
Non, man c'est que man xam nga.